Ay fils à papa yu bëri rek la ñu mettre en garde à vue jamono ji. Bu ñu sukkandikoo sax ci Libération bu bëral bile xibaar, lu mu néew néew ñaari fils à papa yu ñu ràññee lool ca Almadi ak i soxna ya ñu doon bëgganteel ñoo ngi en garde à vue jamono ji, gannaaw ba ñu leen boole rek ci benn mbir mu ñaaw bu ñu def. Ñeneen ñi sax rek ñu ngi leen di wër jamono ji ak couvre-feu bile ñuy tere rek ku génn 20 heures ba 6 heures du matin. Ñoom ñooñee nag dañoo organiser woon benn fête privée ci ab appartement bu ñu meublé foofee ca Almadi, nga xam ne rek doom bu jigéenu kenn ci ñu gën a am alal ci réew mi moo ko moom. Waaye nag ba ñuy amal soirée ba ci guddi ba juma jàpp samedi la ku ñuy wax Iba Xiba Thiam, di kooku ngeen di gis noonu ci photo bi, ñàkkee rek bakkanam ci anam bu doy waar lool. Lu ci gën a doy waar nag moo di rek ba mu tàmbalee di wëccu deret la ñoom ñu ñëpp nekkoon ca soirée ba dal di daw, ba mu des rek kenn nit ka nga xam ne ni sax moom moo woo ñii di sapeur pompier yi. Bile mbir nag di ñu fàttali rek mbirum Mati Mbodj mu ñàkk daanaka bakkanam ci même circonstance yi. Lu ñeer nag bile xibaar dañu ko gën a toppandi rek ngir gën a xam détails yi ci biir foofee rek ca diwaanu Almadi la xewee.